Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Lii mooy xutba bi sëñ mag bi def, xaadalahoo law Maxtaar lahoo, ci iidul fitri ak iidu adha, muy kori ak tabaski. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal ñooñam yooyu ak saaba yooyu ngërëm, dafa wax ni: amma baadu, fa haazal yawmu yawmul iid li kulli mumin muslimin muhsinin said. Bisub tey bii de bisub feet la ci képp ku gëm Yàlla tey jëfe ndigal yi te koy rafetal te doon koo xam ni ku Yàlla na ma texee la, kooku bisub tey feet la ci yow. Faskurullah tabaraka wa taala fii ala kawnihi sururan li nabi wa liman yaxtafi. Muy na ngeen sant Yàlla bi ci bis boobu baax ni nekk gim nekk di mbég ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ko ku ko xeeñtu. Salla wa sallama alayhi la fi alihi wa sahbihi wa kulli man taalaahu. Mu ni Yàlla na sunu Borom def xéewalam ak jàmmam ci moom yonante boobu mu tudd ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp koo xam ni topp na ko. Wa usikum fihi wa ba'dahu bi mulaasamati maxtira lakum min al axlaaqi wal xaqaid wal aqwaali wal afaali li wajhillahi taala alqaid. Mu ni maa ngi leen di dénk Yàlla ci bis bi ak ginnaaw bis bi bu jàllee yépp, maa ngi leen di dénk ngeen di taqoog la nga xam ni moom lañ leen tànnal ci jikko yu baax yi ak pas-pas yu sell yi ak wax yu dëgg yu wér yi ak jëf yu Yàlla gërëm yi. Loolu lépp na ngeen ko taqoo te jëmmi Yàlla tax, Yàlla mi ngeen di xam ni moo leen di womat. Wa uxasirukum fiihi wa ba'dahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadaat, fa inna ma xtaarahu Allahu tabaraka wa taala lakum huwa al jaamiu lissaadaat. Muy li ma leen di moytuloo nag ci tey, ci bisub tey bi ak ginnaaw bu bis bi jàllee it, mooy jëpp jëf loo xam ni Yàlla tànn leen ko ci ibaadaat yi, ci jaamu Yàlla yi wala ci aadaat yi, loolu na ngeen koy moytu, ndax sunu Boroom lam leen tànnal loola rek mooy li dajale mboolem xeeti texe yépp, mooy li texe dajale mboolem texe àdduna ak alaxira. Fa tuuba liman laa yaltafitu ila xayri rabbi mulaasiman maxtira lahu min muniiri lubbi. Ki texe ñeel mooy ki nga xamee ni xelam mu daa da gëstu lu dul Yàlla, te xelam mu sell moo ko womat jëme ko ci taxoog la nga xam ne lañ ko tànnal, kooko de ak texe ñeel na ko. Ki nga xam ne daal xelam mu leer womat na ko jëme tax ba tax mu taxoog la Yàlla tànn, lépp lu dul Yàlla mu bañ koo gestu, kooko texe ñeel na ko. Wa waylun liman xaadahu iblisu ila ma shaa fa innahu yulaasimu ma axsa wa asaa. Waaye ki mbugal ñeel mooy ki nga xam ni Iblis moo ko womma rek jëmee ko fa ko neex. Ah, kooko de lépp loo xam ni dana ko gàccaal wala mu naqari ko rek, bu boobaa lool rek lay taxoon. Xaala Allahu tabaraka wa taala, Yàlla nee na: wa ma aataakum rasulu fa xusuufu. Lépp lu leen yonente bi andil mu jugee fa sunu Boroom, na ngeen ko téye jëfe ko. Wa xaala tabaraka wa taala, Yàlla nee na: fa man yaxmal mitqaala zarratin xayran yara. Képp ku jëf lu baax ak lum néew néew, bu ëllëgee dana gis payu jëf jooja. Fa tuuba liman aqasa ma ata bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama muxti sul. Texe ñeel na ki nga xamee ni li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi da koo jël téye ko jëfe ko.
Yonente boobu nag, Yàlla na sunu Borom def mucc ci moom. Wali la si himmatuhu tartaxi ilal xayri laa ilal kadari wa dayri. Tuuba texe ñeel na ki nga xamee ni yitteem jamono nekk day yéeg jëm ci aw yiw ak lu baax, waaye waxuma ay nax-nax ak i lor. Kooku it ba tey texe ñeel na ko. Wa waylun liman lam yaxus ma ata bihi muntaxa alay bi ali wa sahbihi sala man jaada bintixa. Mbugal nit ñeel na ki nga xamee ni li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi te ko du mooy woon ko ginnaaw bañ koo jàpp, kooku de mbugal ñeel na ko. Yonente boobu nag, Yàlla na ko sunu Borom defal xéewal ak jàmm. Wa usikum ayyuhal ixwaan li wacci man kafaani zawil xasadi wal udwaan. Yéen samay mbokk, yéen jullit yi, li ma leen di dénk te jëmmi Yàlla tax, Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal ñi iñaan ak ñi noonoo, li ma leen di dénk mooy bi an laa tufaarixu maxtiira lakum abada. Li nga xamee ne moom lañ leen tànnal, ni ngeen taqoo moom, bu leen teqalikoo moom mukk. Fa inna mufaaraxatahu tajru ilaykum alaman wa kabada. Ndax teqalikoog liñ leen tànnal, li muy bijj jëme ko ci yéen rek mooy aw mettit ak njàqare. Wa anhaakum an fi'li kulli ma lam yatabayan lakum kawnuhu sawaba. Li ma leen di aaya nag mooy lépp loo xam ni fesut ci yéen doon ak jub, moom doonul ak jub gu leer naññ, loolu maa ngi leen di aaye ngeen jëf ko. Fa innahu mimma yuwajjihu ila xayrikumul ajra wa rida wa sawaba. Ndax jëf loo xam ni kat wérul na ni ak njub la, loola day jëmale aw yiw ci ñaneen, day jëmale ngërëmul Yàlla ci faneen, jëmale ngërëmul tuyaaba Yàlla faneen, waaye du ko jëme ci ki nga xamee ni maanaam topp njub googa. Lam leen wér ni njub la nag, na ngeen ke sax, ndax moo leen di may al ajru wa rida, moo leen di may it maanaam asawaab. Wala tatlubul karama bi gayri taqwa, fa inal karama huwa taqwa. Bu leen sàkku mukk tedd nga fa sun Boroom, sunu Boroom defal leen teraanga ci lu dul ngeen di ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy tedd nga, tedd nga mooy ragal Yàlla. Wala tatlubul izzata min xayril asiisil muis. Tedd nga it bu leen ko sàkku mukk ci lu dul sunu Boroom mi nga xamee ni moo yor tedd nga te moo koy joxe. Bi jaay abdihi nabi la rasulil ahas, ci darajay jaamu boobu bi gën a tedd ñëpp te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwaahu tarakahu maa nafsihi wa hawa. Képp koo xam ni dëddu na Yàlla jëm faneen, Yàlla da koy bàyyi ak lam jëm ak bakkanam ak bànneexam, te ñaar yooyu kun woo mat, wala xiyaasu billah. Wa man aqbala ilallahi tabaraka wa taala mahal wasila xaada ilayhi kulla ma kaana yartaxi ilayhi min al jamila. Képp koo xam nag dafa jublu Yàlla tabaraka wa taala, boole ci yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ni mooy ab buntam, topp Yàlla, topp yonente bi, lépp loo xam ni yëg nga jëm ci wala yaa ngi koy bëgg ci xeet yu rafet yi yow àdduna ak àllaaxira, sunu Boroom da koy womat jëme ci yow. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum ittaqillaaha haysu kunt. Muy yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla, muy ragalal Yàlla yow jullit bi foo man di nekk. Man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm ni bis penc dana ñëwoon ñu fay ko lam jëfoon ak lu man di doon ak fu mu ko mënoon a jëfe, koo xam loolu te gëm ko, nay wax aw yiw, wala bu demee ba nara wax lu dut aw yiw na noppi. Xad axbarani Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayhi, xad axbarani Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Mu ni suñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na sunu Boroom def xéewal ci moom ak jàmm, def ko ci ñoom ak saxaabaam. Yonante boobu xibaar na ma ana man taaba min ummatihi xabla mawti fa innahu yashfa'u fii hinda mumiiti mayti. Képp koo xam ni ci xeetam wi la bokk, waaye tuub na tuub gu sell laata muy faatu, kooko saayu faatoo rek sunu Boroom dana ko defal am rammu.
Wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amarahu man waxasahu nasiha. Képp koo xam nag tuubut tuub gu sell, kooku de war nañ koo labiré mu tuub tuub gu sell sell. Am mbiram nag na ma ngi ca loxol Yàlla. Rabbana la tusigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Foofu la xaaj bu njëkk bi yem. Ñooñu alhamdulillahi allasi jaala yawmal iid yawma tawsiati wa tafrihi wal itlaq. Sant ñeena sunu Boroom mi nga xam ne moo def bisub iid, moo ko def mooy bisub yaatal, moo ko def muy bisub mbég, moo tax mu def muy bisub itlaax, muy booyal wala mbaa Yàlla. Wasalaatu wasalaam ala man axrajana min zulmatil jahli wa shirki wa nifaaqi wal imlaaq. Salaatu wasalaam Yàlla nekk yonente bi nga xam ne moo ñu génn ci lëndëmug réer, réer gu mett gu tar gi ba mel ni ak lëndëm, moo ñu génn ci lëndëmug bokkaale, moo ñu génn it ci naafiq, moo ñu génn ci ñàkk. Kooku sayidina Muhammad, mu sayidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi sawil wifaaq. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na sunu Borom def xéewal ci moom, def ko ci ñooñam, def ko ci saabaam yi nga xamee ni dañoo dëppoo woon, mànkoo woon, di dimbalante te lépp Yàlla tax. Ama baadu, ginnaaw ma sant Yàlla junni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa haasal yawmu yawmun mubaarak. Bisub tey bi muy kori bis boobu Yàlla def barke la. Wala naa fiihi shay'un lam nusharak. Am nañ ci loo xam ni bokkaale wuñ ko kenn. Ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu Boroom defal ko jagleel ci xeetam yi, ni la ko defale bisub feet boo xam ni maanaam kenn fekku leen ci. Kon nan lañ war a def mooy fahmadullah tabaraka wa taala ala ma jaada fi bihi fii lil muntaqa alayhi salaamaahu bi jamihi muxtafi. Na ngeen sant Yàlla ci lim leen ci defal, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na sunu Boroom def mucc ci moom ak mbooleem ku ko xeeñcu. Fa inna haasal yawm yawmu aklin wa shurbin wa itq bi badli man jaada bi fatxi ratq. Bisub tey bi daal muy kori doonul bun bis bu nu yow ba bëgg ko woor, duñ koy araamal sax. Bis buñ war a lekk la, bis buñ war a naan la, bis bu Yàlla di goreel jaam yi ci sawara la, wala ci ngëneelul sunu Boroom mi nga xamee ni mooy fekk lu xotteeku mu daax ko, mooy fekk lu yéwénut mu yéwénal ko, mooy fekk ku baaxut mu baaxal ko, ila axiri. Fa man shakara la tabaraka wa taala fii, képp koo xam ne sant na ci Yàlla, fa innahu yasfaru bi kulli ma min al xayri yastafi. Mu ni kooku dana tuufu ci yépp yi woo xam ne dana ko bëgg, dana ko tànn, dana ko yaakaar, dana ko mébét. Faddu boo fii min Allahi tabaraka wa taala xayra, na ngeen ci sàkku ci sunu Boroom aw yiwam, ndax fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila xayrikum dayra, ndax sunu Boroom moomu mu tedd moomu te kawe, aw ayam wala lorom da koy màng jëme faneen, da koy soppi jëme faneen, waaye du ko jëme ci yéen. Loolu lépp nañ ci sant Yàlla. Wa tuubu fii ilayhi tabaraka wa taala min jumlatil isyaan, mbooleem mooy yi jàll, mbooleem mooy xeeti mooy yépp, na ngeen ko tuub jëme ci sunu Borom, jéggalu ko. Fa innahu yaxfiru lakum wa yakufu ila xayrikum zawi tuxyaan. Mu ne boobaa Yàlla dana leen jéggal, te ñooñu di bew it ak di ñàkk a yem fañ war a yem, sunu Borom da leen fekk deme leen faneen, waaye du ko jubale ci yéen. Wa tawajjahu ila rabbikum bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. Mu ne na ngeen jublu ci Yàlla te jubloo ko téeréem bii muy Alxuraan ak sunna ak lool nga xam ni moom la boroom xam-xam yi dëppoo saxal ko te muy yoonu njub. Yooyu yëpp na ngeen ci jublu sunu Boroom, na ngeen jublu ci Yàlla, waaye def loolu muy seen jottalikukaay. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfikum man abo fihi al ijtima bi jaahi sil xasawatil murdiya salla alayhi wa sahbi wa sawil ardiya.
Alhamdulillahi allasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi lam yattakhis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyun min adh-dhulli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la xutba bi yem, fees dell ak njariñ. Mu tënku ci li sëñ bi daa tënke ci ay tombam ak i digleem naka jekk, muy topp Yàlla, jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it lépp nit ki jëf ko, moo xam xeetu pas-pas la wala wax, yooyu yëpp mu def ko te Yàlla kese maanaam tax. Mboolem xeeti jikko yin ŋàññi, wax yin aaye, jëf yin ñaawlu yëpp, jaam bi da ko war a moytu, ndax bokkut ak lan ko tànnal. Mboolem lépp luñ ko tànnalu rek mu bàyyi ko, xam ne njariñ nekku ca. Lépp luñ ko tànnal nag mu jàpp ni ca la mboolem njariñ ya nekk. Ndax ki nga xam ne mooy am texe gu mat sëkk adduna ak alaxira mooy ki jëm ci Yàlla rek, am xelam womat ko jëme ko ca lan ko tànnal, mu bañ a gestu leneen. Waaye ka def safaan ba di Iblis womat ko, kooka mooy ka nam ma texee di, mooy ka Yàlla namm ci moom am mbugal. Ba tey it lim dénk mboolem jullit yépp mooy lañ ñu tànnal, la leen tànnal buñ ko génn, ndax taqoog moom ca la njariñ nekk, waaye teqalikoog la Yàlla tànnal jaam bi ca la metti nekk, ca la njàqare nekk. Ba tey lépp loo xam ni li wéeru la ni leeru la ni lii mooy yoonu jub wa, loolu ba tey nee na ñu moytu ko, ndax tuyaabaak ngërëmul Yàlla li ñuy sàkku ak pay goo xam ni amut ab ci ki topp yoonu jub lay jublu, waaye ku topp faneen de ñaar ñett yooyu mooy nan ko. Lépp lu ngeen bëgg nag na ngeen ko jaare ca yoon wa. Bëgg nit da ngay am tiraanga te la koy laytaay newoo ca muy ragal Yàlla, loolu nee nit ba tey mënta nekk, ndax tedd nga mooy ragal Yàlla, kon ragal Yàlla ga mooy jur tedd nga. Kon koo bëgg karam da ngay tax nekk ca taqwa. Mboolem li ngay wutit ci xeeti tedd ngay, xeeti kawe yi, xeeti cër yi, bu ko wutee ci lu dul Yàlla, waaye it bu ko jaar faneen ci lu dul ñaan ko ci dara yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàlla kat képp ku ko wan ginnaaw am na ful lay bàyyi la ak loola, te nit ki loo yooyu rek moo koy womat bakkan ak bànneex, te Yàlla kum bàyyee ñett yooyu kooko to sorox na. Képp koo xam ne it topp na Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kooku de lépp lu mu bëgg sunu borom dana ko ko defal. Nit ki dafa war a sàmmonte ci wax, nagam gëm na ni lépp lu mu wax dana ko waxaat ca kanamu mbooloo ma nga xamee ni mu njëkk ma mujj ma. Kuy dem bay wax na wax aw yiw, bu nammee wax baneen safaan bay boo mu noppi. Mu ni ba tey nit ki bu defee njuumte it tuub am na njariñ, waaye laata muy faatu. Noonu mu ko waxee ni noonu la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ki nga xamee ni tuub na ak ki nga xam ni tuubut. Mu ñëw ci bisub it ni bis boobu bisub yaatal la, du bisub xatal, bisub yaatal la, bis bu neex, bisub mbégte, bisub booyal nit ki, bañ koo tënk ci bañ a lekk, bañ a naan ak yooyu nga xamee ni yu dagan la ten ko ko daa aaye, yooyu yëpp yoon bàyyi na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it Yàlla na sunu borom def xéewal ak jàmm ci moom, moom mi nga xamee ni lépp luy lëndëm, lëndëmuk réer, réer gu metti, aku bokkaale ak naafiq aku ñàkk, lépp moo ñu ko fegal. Yonente boobu alayhi salaatu wasalaam ñu ngi koy ñaanal salaatu wasalaam, di ko ñaanal yonent saxaaba yoo nga xam ne ñoom it jikko yooyu ñuy wax dañ cee saxoon doon benn, dëppoo ci kàddu, di xàccandoo di dóorandoo. Bisu tey daal bis bu barkeel la, am nañ ci loo xam ni kenn fekkuñu ci, kon nañu sant Yàlla baax. Bisub tey it doon bis bu ñuy woor, bisub lekk la ak naan ak gore nit ki ci sawara. Na ngeen ci sant Yàlla bu baax, na ko ci sant lépp loo tànn ci sunu borom defal la ko.
Na ngeen ci sàkku it yiw sunu boroom, ndax Yàlla moom kat lorom faneen la koy jëme, waaye du ko jëme ci yéen. Mboolem xeeti mooy na ngeen ko tuub, ndax Yàlla moo leen koy jéggal. Na ngeen jublu Yàlla it, waaye ci sukkandikoo ñett yi def ko muy seen wasila ci jaaru ab jaarukaay, mooy alkitaabu wa sunnat wal ijma. Kon muy téere bu fees dell ak njariñ, foofu la yam. Kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.